Tëngéej. Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Xaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Ñu ngi lay ziyaar itam bu baax fa nga nekk. Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaj Babacar, yóbbal bi tey ji dafay ñëw rek di mottali yóbbal bi ma waxoon démb ne juróomi nit ñoo dëkk ci pénc mi: ki tiit, ki jaaxle, ki feebar, ki nekk ci ay tolof tolof ak ki faatu. Démb wax naa naka la ñuy ñaanale ki tiit ak ki jaaxle ak ki feebar. Ki nekk ci ay tolof tolof danga cay teg wa aafi mubtalaana wa mubtalal muslimin, wa aafi mubtalaana wa mubtalal muslimin, warham mawtaana wa mawtal muslimin. Xaaji Babacar, yii li ma wax tey jii ni ak boo ko li ma wax démb soo ko boolee da ngay wax: allahumma farrij hammana wa hammal makrubin mahmumin, wa nafis karbana wa karbal makrubin, washfi mardana wa mardal muslimin, wa aafi mubtalana wa mubtalal muslimin, warham mawtaana wa mawtal muslimin. Su ko defee juróom ñooñu ma wax ni ñooy dëkk ci pénc mi te toll ci ay tolof tolof yépp, ñaanal nga leen. Te boo leen ñaanalee lu baax, boo ko ñaanalee sa mbokk, Yàlla dala ciy sédd. Kon képp ku koy def yi juróom yi yëpp, Yàlla dala ciy musal. Haji Babacar, ñu ngi leen di jottali nuyoo xujjaaji fi nekk yépp, tey ñaanal sunu réew, Yàlla na Yàlla dolli naataange bi. Haji Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor, ñu leen ñaanalati ajug jàmm.